Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, la chaîne des patriotes. Cant ak ngërëm ñee na leen si topp bi ngeen ñuy topp, ñuy am mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Ñu ñëw dégtal leen vidéo bu ama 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 am solo, nekk ay révélation yu pertinent, waaye ay jàngat jëm si jamono bi réew mi ni muy doxee, waaye nag ak li ko weesu, ay xew-xew yoo xam ne am na fi. Ñu ñëw si ànd si ak Medoune Diop patriote, mu daal leen koy amal ci chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Tey lañ doon fête li nga xam ne nag moo di le 4 avril, nekk bésu tey bi. Mu nekk nag mbir moo xam ne am na solo lool. Ñu gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko. Waaye tey nag dafa am lu am solo loo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko, ñu gis ko ci semaine bii nii. Mu nekk nag lu ama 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 am solo. Mën naa ne tey nag loolu sax mooy nekk li nga xam ne nag mooy biu vidéo bi. Lu teewlu vidéo bi, nekk na ay révélation yu pertinent.
Mbokk yi, di wax ni saaxibul jalaala, li nga xam ne def na ko muy président Diomaye, yàlla na Yàlla jàmmal ko, Yàlla sàmm ko, sàmmuñu. Démb lim def bokk na ci li ñu tuddee woon tubaab yi, wala benn tubaab mu tuddee ko Mamadou Dia, daal di dindi De Gaulle, tuddee Mamadou Dia. Mamadou Dia ba nga xam ne lii la bëggaloon Sénégal, waaye ca jamono jooja la ca xewoon ñun ñëpp a ko xam. Ca jamono jooja la ca xewoon ñëpp a ko xam. Dafa am ñu ànd songu Mamadou Dia, xeex ak moom. Moo tax damay wax ne moom daa fi doon wax at yee passé naa leen sëriñ si bu ñu noppee bañ a jàppale Sonko bu du xërwa, du njommute, ne ko arab yi di waxe naan laa xërwa, laa xërwa an yaxsul fata xaswa walidihi, xaswa walidihi. Nit njommute amul ci nit bu fekkee dafa taxaw taxawaay baayam. Loolu benn njommute amu ci, daa def. Mamadou Dia biñ ko bëggee jàpp, Mamadou Dia biñ ko bëggee jàpp ba ko toroxal, ña Senghor demoon wax ak ñoom, ñu def ca lañ ca man, sëriñ si ci lañ bokkoon. Loolu kenn fàttewu. Te pourtant lan la bëggaloon Sénégal? Sénégal gu baax, Sénégal gu jag, ndax réewum ngëm Yàlla la. Moom it mu gëmoon Yàlla. Gëwuma ne sax boobu sëriñ si dañoo ñàkk gëm Yàlla, waaye dama gëm ne dañ leen a nax, dañ leen a nax. Loolu defe naa lu baree bare feeñ na ci, ndax code de la famille bii nga xam ne moo fi am, ku ne xam na ne bañ koy jàllale, am na jëmm yoo xam ne lànkoon nañ ne dañoo bëgg sunu ngëm-ngëm bi ñu gëm, ñu def fi code de la famille bu dëppoog li ñu gëm. Ndeysaan, ku mel ne Maama Abdou Aziz Dabakh Malick, yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ku mel ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yal na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Waaye ku mel ne El Hadj Ibrahima Niass, di Baye Niass, di Baye Niass, nga xam ne ñoom si ñoom bari ya am na lu leen Yàlla defaloon ci nax leen yombutoon, ci nax leen yombutoon. Moo tax ma ne la ñi ñu naxoo, ñi àndoon ak Senghor dañ leen a naxoon rek, ñi sànkoon Mamadou Dia dañ leen a naxoon rek. Man loolu laa gëm. Waaye ñii nga xam ne mënuñu leen nax, dañu defoon doonte ñoom sax nax nañ leen, waaye teewul def nañu lañu man. Lan moo xew? Li xew mooy dañoo bind benn code de la famille. Ñooñu ma leen wax dañoo bind code de la famille. Pourtant ñooñu seen baay xamuñu woon lool de, déedéet, dañ daan ñëw ñu leen di décorer. Defe naa seetaan ngeen vidéo ak photo yi. Ñii ma leen tuddal nag, defe naa gisu leen ci kenn ku tubaab bi décoré. Ah, man gisuma ko. Waaye ñooñee seeni mag wala seeni baay tubaab bi décoré na leen di. Am na ñoo xam ne ñu nga photo ne naññ nag, ne nang nangaaral, ñu photo leen, tubaab bi décoré leen. Te waxoon naa leen ci décoré moom, ki la koy defal mooy méru mérewu la yow ki lay décoré, waaye yow mi ñuy décoré méro. Waxoon naa leen ko non keroog bi photo yi jàlle, dama ne leen nii ma leen gisee naññ ji, ku leen xool xam ne ki leen di takkal médaille mérut, waaye ñoom ñi ñuy takkal médaille méruñu, méruñu. Loolu moo fi amoon ci Sénégal, loolu moo fi amoon. Loolu waral ngeen dégg sëñ Abdou Aziz Dabakh Malick daan doon nettali keroog bi Yàlla dogalee mu dem seeti sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, dafa ñëw rek tubaab bi woo ko ne ko: "Lu tax nga fay dem? Lu tax nga di fa dem?" Loolu la ko wax keroog. Waaye yëmul ci lu tax nga fay dem, mu ne ko même ba nga fa demee dégg naa jox na la dara. Ndeysaan, maa Abdou nettali na ko boppam, wax tubaab bi ne ko Bu cardinal xaw ma nan, parce que wax na dëgg, ndax diine ji rek la ñuy fooye, duñ fooye mukk jàngu bi, xalaatuñ ko sax. Seen 10,000 xel xalaatu ko, xalaatu ko, seen 10,000 xel xalaatu ko. Li leen Sonko sonale, ñu takkal ko salafi, wallahi bu fekkoon ne ab chrétien la, duñ ko wax mukk mukk ci askane ko ci diinam, xalaatuñ ko sax, xalaatuñ ko sax, xalaatuñ ko. Ni songe imam Ndaw ba sànk ko, mbirum diine tax, waaye bu fekkoon ne ci chrétien luñ ko def, xalaatuñ ko sax. Kon nag doye di juri ak ñàkk fay di juri. Ala kulli xaal, maam Abdou di nettali ne ba ko tubaab bi wooloo wax ko gouverneur ba fa nekkoon, ne ko dama gis dégg ne seeti nga sëñ Cheikh Mbacke. Mu ne ko waaw, lu wér la kay. Mu ne ko même dégg naa joxoon dara. Mu ne ko yow cardinal sangam bu seetoon cardinal sangam da nga ko woo di ko laaj. Nee na mu ne tekk. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko beneen bi nga ne jox na ma dara. Mu ne ko jox na ma loo xam ne moo ma gën, moo la gën, moo gën ci ñëpp, muy alxuraan la ma jox. Waxoon naa fi ne sëñ maam Abdou Aziz bu seetee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñu di ko woolu, la mu seet sëñ Cheikh a tax, waaye bu fi seetee woon sëñ Fallou kenn du ko woolu. Lu leer laa leen wax, lu leer laa leen wax. Ala kulli xaal, bi loola amee, Abdou Diouf lan la def? Dafa ne code de la famille bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko bind ni moo ko xalaat, boole ko xalaatu ma Abdou, boo ko xalaat El Hadj Ibrahima Niass, ñu waxee niñ bëggee ñoom niñ bëggee, nga xam ni réewu lislaam lañ nekk, réewu diine, maanaam réewu diine mooy bu réew mu nekk 95% ay julli lañ, war nañ faa ne seen xalaat, seen xool ak seen kàttan. Xanaa wax dëgg Yàlla, xanaa teqalikoo bi teqalikoo moo ñu rey rek, te na ko te alxuraan tere woon na ko rek, wax dëgg Yàlla. Waaye bu fekkoon du woon teqalikoo bi, day am doole ci dëkk bi. Waaye teewul ñett ñi bi ñu defee li ñu def, Abdou Diouf dafa wax, Senghor dafa wax Abdou Diouf ne ko ne leen d'accord rek, buñ demee bay jàllale, ñu jàllale bii nga xam ne ñun ñoo ko bindal suñu bopp, nga xam ne ci tubaab bi la jógee, tubaab bee ñu ko jox, boobu la ñuy jàllale, waaye seen bosam lañ koy bloqué. Noonu lañ ko defee, muy code de la famille bi ngeen gis ni. Kon di wax ne gis-gisu Mamadou Dia, gis-gis bii gaa yi am la amoon ngi réew ngëm Yàlla. Dégg naa ci imam Hassan Sarr, yal na Yàlla taxawu ko, jàppale ko. Daaw defe naa daanaa jullee ca jàkka ja bu manifeste amee parcelle unité 22, daanaa fa dem ca jàkka ja na bi boo xam ne fa laa jullee tisbaar, jullee fa takkusaan. Bu manifeste amee foofu ci AKPS, fa laa daal dem di fa jullee. Moo fa julli jote fa lay jaar julli fa. Imam Hassan Sarr mu nettali ne Mamadou Dia bi mu fi nekkee dafa bis mu ne caga ji dafa war a jeex ci dëkk bi, ndax réew ngëm Yàlla nekk. Nee na jàppalu jàppe ay jigéen yow, mu daal ne leen li ngeen di def de l'islam da koo tere, waaye même yéen baaxul ci yéen. Léegi nag li ma bëgg mooy métier nii moom ngeen ba ko bagi nag mooy bu ngeen bëggee jëkkër, mën naa wax appel léegi, ku bëgg jëkkër ñëw jël leen ngeen dem sëy. Waaye su fekkee da ngeen bëgg a continuer bon, ca kaso ba ngeen di dem, du ngeen fi nekk di yàq dëkk bi. Ndeysaan, Imam Hassan Sarr maa dégg ci moom mu ne sëy boobu ba loolu ba ko Mamadou Dia defee, bari na jigéen ñoo xam ne ca lañ ne ko nun kay xam nga loolu bañ ñu ko daal dem sëy. Mu ne man ba tey, Imam Hassan Sarr ne xam naa ba tey ay jigéen ñoo xam ne ci sëy boobee ca lañ amee ay doom ak njaboot ci sëy boobee Mamadou Dia takkoon. Kooku moo doon xalaatu Mamadou Dia, loolu moo doon doxalin Mamadou Dia. Nii la ñu doxal. Mais lan la ñu tubaab bindil? Xam nga lu ñu tubaab bindil? Xam nga lu ñu tubaab bindil? Loola Mamadou Dia indi woon, dañ ko xeex jëlee ko fi. Mamadou Dia indil ñu nag sa doom yow julit bi bu amee 21 ans, bu ko neexee wut carte caga dem cagatu ci. Loolu la ñuy indil. Alal jooju di dugg ci kees gi ci réew mi, moom la ñuy xëy di ko yóbbu ci sëriñ si. Asi alalu caga ji la ñuy jël di dajale, nga dégg ñu état bi indi na fi nangam. Ndax lan? Xalaat ba ñu Mamadou Dia indi woon dañ ko bàyyi. Lan la ñu Yàlla waxoon? Lan la ñu Yàlla waxoon? Mamadou Dia dafa jël Yàlla mu méngoo ay mbiram. Ñu ne dañ fi bàyyi xalaati Mamadou Dia, dem jël xalaati tubaab bi. Lu alquran waxoon? Dellul ci alquran, lu waxoon? Yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxisul kafirina awliyaa min dunil muminin, min dunil muminin. Dem ba ne ayabtaxuuna indahum al izza fa inna al izzata lillahi jamian jamian. Gis nga ko, Yàlla gis nga ko, dafa am loo xam daf ko akbaarel boppam, joxu ko ma sàmba ni ma dem. Ayabtaxuuna indahum al izzata fa inna al izzata lillahi jamian. Da ngeen a jël yéefari, jël leen ñu méngoo. Dafa tere woon ne bu leen jël seeni mbir di ko méngale yéefari, mu ñuy méngoo seeni mbir. Laa tattaxisul kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniina. Li Mamadou Dia tegoon moo gënoon a baax, nun jullit yëpp ñu mënoon ci jaar. Ñu lànk ne dañuy jël li yéefar bi tànn. Maanaam diine dootu nekk aji si sunu méngoo, sunu borom du nekk aji méngoo sunu lam ñu tere dañ koy def, waaye li tubaab bi tere, li tubaab bi digle la ñuy def. Yàlla dañ ko terewul.
Laa tattaxisul kaafiriina awliyaa min duunil mu'miniina, bu leen jël mukk yéefar yi ñu méngoo seeni mbir walif jullit yi, bu leen ko def. Daal di ca teg ne ayabtaxuuna indahum al-izzata, lu tax ngeen di def la ngeen di sàkku ak tedd, tedd nga ngeen di bëgg. Ayabtaxuuna indahum al-izzata, ne leen fa inna al-izzata lillahi jamian, fa inna al-izzata lillahi jamian, teraanga ak tedd nga yépp ci loxol Yàlla la nekk, Yàllaa ko yore boppam. Am na feneen fu mu naan wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna, waaye in kuntum mu'minina, in kuntum mu'minina. Kon mbokk yi di wax ne yal na Yàlla jàmmal sunu gaa yi fi nekk, yal na Yàlla sàmm sunu réew. Li président Diomaye wax démb nag mooy dëgg, fokk nun ñëpp, ndax yàq gi dafa yàgg te yaatu, 64 ans dafa yàgg te yaatu, dafa yàgg te yaatu système bi. Loolu nag pour nga xëy dindi ko dana xaw a jafe, waaye piano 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 ni koy italien di wax, ndànk-ndànk. Te incha Allahu ñii ma gis day ñi ngi ci yoon wa. Dama mas a dem at yee passé Francia, ndeysaan, li ma gisee ndeysaan fi ñu toog Tour Eiffel di waxtaan, am benn tubaab italien ñëw, ma ne ko noo gisee Paris ji? Mu ne ma may Paris, mu ne ma Paris ji, Paris ji, ah, mu ne ma Paris ji, Paris ji wala dire non ne come Italia, Paris ji, Paris ji noonu la Italia, benn italien. Mu ne ko ah, ndeysaan bi ma ñibbisee may wax gars yi ne leen waaw wax na dëgg, Paris ji, Paris ji, parce que ñoo gën a avancé. Booba daanaka métro yéeg yu baree bari fi amagu fi woon foofu, amagu ku Italie. Ma ne leen wax na dëgg, et Paris ji, Paris ji, waaye ku dem Paris ji ñëw Italie da nga xam ne melaguñ ne Italie mais ña nga ca yoon wa, àggaguñ nag. Maanaam Italie melagul ne Paris yi mais ña nga ca yoon wa. Foofu nag fa la Sénégal aksi incha Allah aksi te li mu wér laa leen wax mooy Sénégal nii ma gisee 4 avril bii nga xam ne mi ngi aran tey, li ma gis démb présidence am fa, président bi génn sargal nit ñi, sargal ko, tatagal ko, mu mën a génn jaxasoog mbooloo mi. Li muy tekki mooy nit ñi bëgg nañ ko, te li muy defal nit ñi mi ngi déglu nit ñi ci li muy def. Loolu dégg naa ko ci démb di wax ne Sénégal gu moom sa bopp, ndax mënuñu defar réew mi te moomuñu suñu bopp, mënuñu defar réew mi te gëmuñu suñu bopp. Ndax dama wax ne alquran li muy tedd ak li muy màgg yëpp, li muy yéeme yéeme yëpp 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 yëpp, bi ñu ko tegee ci loxo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bala ko kenn gëm moo njëkk a gëm alquran, keneen kuy gëm doo koo gëm. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi, keneen kuy gëm doo koo gëm, keneen kuy gëm doo koo gëm, keneen kuy gëm doo koo gëm. Kon réew mi kenn mënul gëm réew mi te gëmuñu réew mi, waa réew mi gëmuñu réew mi. Kenn mënut a defar réew mi te waa réew mi defaruñu réew mi. Kon bu Yàlla defee ñoom njiit yu jub yoo xam ne ñu ngi woote comme ni ko président Diomaye waxe, saaxibul jalaala, muy jub e jubal e jubanti. Buñ ca doolee juboo dana gën a neex, te juboo sax mënut a ñàkk, ndax bu njub nekkee ci nun du ñàkk daan juboo, bu jubal nekkee ci nun daan juboo, bu nekk bu jubee jubanti nekkee ci nun daan juboo. Léegi kay boo dégg mu naan fokk jubanti bokk ca, fokk jubal juboo bokk ca, xamal ne jub ne intéressé wu ko, xamal ne jubal intéressé wu ko, xamal ne jubanti intéressé wu ko. Waaye ku jubal, ku jub, jubal, jubanti intéressé, xam nga ne juboo mënut a ñàkk, parce que ñett njub yi bu amee fokk bee am. Ñu ngi leen di ziare mbokk yi.